Maanaam léeg-léeg mu am loo xam ne day xew ci biir xeet bi te du andi jàmm, te fu mu fekk jàmm yàqu ko. Te loola mooy li nga xam te ne nii su ko doomu aadama bëggee, su ko xeet bi bëggee itam du ko mën a def, lu mu ko bëgg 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 du ko man. Te itam bu ñëw itam du ko mën a fajal bopp. Ne loola nag moo ne mooy li nga xam te moom la Yàlla bëggal boppam, te mu leer ko doomu aadama mënu ko, même su ko bëggee mënu ko. Yàlla féetalu ko boppam ne kon lii man maa ko moom, maa koy def ci sama coobare, ndax su ma joxee doomu aadama coobare itam du ko man. Mu ne te itam maa man rek maa ko man, te su ma koy def itam doomu aadama lu ma ko jox jox doole du tee la ma bëgg mu am. Ñu ne ko, mu ne loolu nag léeg-léeg mu am ma def ko ci xeet wala ci àddina bi, su boobaa nag pexe amul lu dul dellu ci man ñaan. Ñu su boobaa lu mel ni silsaal, tremblement de terre, loo bëgg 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 mënoo créer tremblement de terre, Yàlla rek lay soob tremblement de terre am. Lu toll ni fayadaan, maanaam lu toog 20 fan muy taw asamaan ak suuf, Yàlla ko mën. Mënoo téye taw bi, te itam mënoo koo woo ba mu ñëw. Yàlla lay ci loxo Yàlla nekk, loo ko bëgg-bëgg mënoo ko, te bu ñëw itam mënoo koo téye. Mooy yi nga xam ne kon day xew ba pare di menacer jàmm ci xeet wi, te nit doomu aadama mënu ci dara. Maanaam yi nga xam ne mooy ay li ñuy tuddee ay nattu bokk ci wolof, nattu yi Yàlla yi teg doomu aadama yi ak xeet yi, nattu yooyu bu ñëwee, mais luñ ci man, mënuñu ko tee am. Te bu natt yooyu bu amee jàmm dootu am. Mais Turkiya fi mu nekk, ki ngeen doon wax léegi ne ko dimbali, fu mu jógee? Du Turkiya la jógee. Ñooñ ñu ngi ci jàmm, nekkuñ ci jàmm. Natt ba leen dal, natt boobu ñoom mën ñu ko woon téye. Dañ nag lu mel noonu day am ci xeet, te saa su amee ci suñu borom lay bàyyikoo, te su boobaa day menacer jàmm ji. Mu ne su boobaa nag dañuy woo xeet wi ñu tuub te ñaan suñu borom, ndax pexe amul, ñaan rekk fa sës ak tuub ak tuub, comme lay xew Turkiya tey ak bi fi corona bi ñëwee itam ci at yi ci daawaati jéeg ak daaw, mënuñ dara lañ ci mënul woon lu dul dellu gannaaw ba nu jéemee. Ñu ne ñaareel bi, loolu suufiyanke dañ ko dolli ci li nga xam ne jàmm day am, day téye jàmm. Bi ci des mooy tarbiya nafsiya.
Mu mel ni danaa faral di wax Al Hasanul Basri yi daan wax ni sun borom dafa wàccee 114 téere. Mbooleem xam-xam bu nekkoon ci biir 100 téere yooyu ak fab na ko ak 100 téere yooyu ak ñeent, dajale na ko ci ñeenti téere yu mujj yi. Waaye mbooleem xam-xam bi nekkoon ci ñeenti téere yu mujj yi daf ko dajale ci alxuraan, mooy xam-xamu Tawreet ak Linjiil ak Zabur ak Furxaan. Ñetti téere yëpp seen xam-xam mi ngi ci biir alxuraan. Mu ne mbooleem xam-xam bu nekkoon ci biir alxuraan dajale na ko ci li saar yi ñuy tuddee almufassal. Dafa am saar yoo xam ne dafa bari lu ñu koy tàqalee ci diggante bismillah rahmaani rahiim di ci bari, moom la ñuy tuddee almufassal. Xaaj ko nag mu doon gudd ak yu gàtt. Mu ne xam-xam yëpp dajale nañ ko ci saar yooyu. Xam-xam yi ci saar yooyu yëpp yi mu dajale ko ci benn saar muy Faatihatul Kitaab. Mu ne xam-xamu Faatiha bépp it mu dajale ko ci ñaari baat, mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Mu ne ñaari baat yi xam-xamu ñu jëkk ña ak ñu mujj ñëpp dajale ci ñaari baat yi, muy ñaari baat yi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Iyyaaka na'budu ci la sharia dugg, wa iyyaaka nasta'iinu ci la xaqiiqa dugg. Léegi mooy xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin bi ñuy wax. Waaw, du caagin beneen baatin bu ñu jëlee ji feneen fu dul ci biir Alxuraan. Léegi loolu yi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jooju moom la Sëriñ Tuubaa andi ci njëlbéenu Masaalikul Jinaan di wax ni xam-xam al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zaahirin wa baatinin sirran kutim. Xam-xam ñaar la, zaahir la ak baatin. Zaahiruhu al muslihu lil a'maali wal baatinu al muslihu lil ahwaali. Mu ne nag xam-xam bi feeñ mooy bi nga xam ne dafay defar jëf yi. Lu mel ni booy julli, boo defee nii yàqu na, nii nga koy defare. Booy woor, boo ci dugalee lii yàqu na, nii nga koy defare. Aj Màkka lii moo koy yàq, lii moo koy defar. Azaka lii moo koy defar, lii moo koy yàq. Loolu mooy xam-xamu zaahir bi ñu jubloo wax. Mun nag boobu Jëf yi lay leeral moom xam-xam boobu. Wal baatinul muslihu lil ahwaali, mu ne xam-xamu baatin nag dafay yéwénal xaal yi. Xaal nag mooy bi nga kàbbaree di julli lay lijjanti ba xam ndax Yàlla képp fa tax nga di ko def, ndax njëstal amu ci, ndax foboo sa xel di xalaat yeneen yoo xam ne bokk ci julli gi. Loolu mooy xaal bi la xam-xamu tasawuf di ñëw ngir lijjanti si. Ndax nit ci loxo Yàlla nekk, maanaam doomu aadama buñ ko nee rek léegi sellal, ngay fexe ba li ngay def Yàlla képp tax, léegi da ngay fexe ba dëggu, da ngay fexe ba nanga xam nit mënu ko fexe. Ñàkk gi ko nit ñàkk mën a fexe nag moo tax day jaar ci dimbali ko Yàlla, mooy wa iyyaaka nasta'iin bi ma waxoon ne iyyaaka na'budu mooy lu aju jaamu Yàlla wa iyyaaka nasta'iin, fokk nga dimbali ko Yàlla. Dimbali ko Yàlla gi nag mooy da ngay jàpp di julli, di woor, di sikkar, di ñaan Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pour ba ci jikko ji nga bëgg mu nekk ci yow sax fokk da nga ko ñaan Yàlla. Tasawuf mooy sukkandikoo Yàlla ci lépp, ba ci jikko ji nga xam ne suñu borom dala ko digal te xamoo fooy jaar ba mu nekk ci yow sax, fokk ngay dimbali ko Yàlla ngir ñaan jikko jooju mu nekk ci yow. Loolu mooy isti'aanatu, ngay julli, di woor, di sikkar sikkar su baree bare, di sarax, di def, di ñaan Yàlla, waaye nag ngir bëgg lim bëgg ci yow nga ñaan ko mu nekkal ko ci yow. Bu loolu mënoo ko créer sa bopp.